Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Ñu ngi fii ci Makkatal Mukarram wala Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni nag fii ku fi nekk mënoo fi def lu ëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais aussi daje fi ak ñi nga xam ni yonent bi mooy seen dund, yonent bi mooy seen nekkin. Ku leen xam ci tagg yonent bi nga leen xamee, ku leen xam ci waxtaane dund yonent bi nga leen xamee. Lu ñuy wax sopp yonent bi lañu koy mottalee. Sëñ Gora, maa ngi lay nuyu bu baax.
Fay bu baax, di la fay nuyoo, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñuy seetaan fépp ci àdduna bi. Di am mbégte bu baax ci barab bi ñu nekk tey, muy Madinatul Munawwara, ñëw fas yéene def suñuy farata ci lislaam, ànd ko ak jullit yëpp yi nga xamante ni si ñoom lañ dajale fii ci dëkk bi, dëkk bu sell bi, rawatina fii nga xam ne te fi la nekk muy Madinatul Munawwara, nga xam ne sama soppe bi fii la nekk, seen soppe Seydina Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Nee naa fii moom mënuñu ko expliquer kenn. Moom kay faaw nga ñëw rek, Yàlla andi la, nga mën a xam ñi koy tagg ak ñi koy waxtaane. Li ñuy wax ci moom, boo ñëwee rek mën koo couvrir.
En tant que tàggkatu rasulillahi, bi nga ñëwee ba tiim xabrom, loo yëg?
Waaw, man bi avion bi wàccee ñu ne fii mooy Madina rek, maanaam fa laa tàggoog sama sago. Dama jooy ci avion bi ban téema. Bi ñu wàccee, ñu am na ñoo xam ne sax ñu ma teel samay bagage ba ma génn. Waaye nag bi ma ñëwee ci duggee ci oto bi ba ñu ne ma soorool yaa nga nee non, foofu moom sëñ Mansour, foofu moom tàggoo naa sama sago moom, ndax bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Bi nga ñëwee fi ba léegi tàggagoo?
Bi ma ñëwee fa léegi Waaw, dem naa ci barab ba nag, ndax damaa teg sama saag rek, ndax jul timis laa, timis gi laa bañ mu raw ma.
gis naa gars yi di lay interpellé de.
Damaa teg sama saag rek, daal di daw ci barab ba, daal di koy ziare, julli fa timis, barkeelu fa tuuti, ndax nuyoo ko nag, ndax tàggaguma ko nag ni mu ko bëgg a tagge, ndax damaa ñëw nuyu ko rek, daal di ñëwaat fii ci hôtel bi. Waaye daal am nañu mbégte bu baax daal moom, ndax kii fi nekk daal moom mooy waaja, moom mooy waaja.
Tàggkatu rasulillahi, dama dégg Sénégal benn slogan bu xale yi naan toog muy dox xewi na. D'accord, bu dee ci wàllu liggéey, mais rasulillahi booy nelaw di ko tàgg sax sa léppay dox, ndax moo ko dig nit ñi.
Waaw, xam nga fii ma toll sax ci Makka, maa ngi fiy toog tagg yonent bi muy dox.
Waaw.
Maa ngi fiy toog.
Moom moo mel noonu.
Yonent bi rek ko am nag. Leneen loo ko def nag moom da nga wàcc yoon.
Wallahi.
Toog di tagg yonent bi mbaa nga toog di nangu addiya yonent bi.
Sa soppe yi di gën a yokk.
Sa soppe yi di gën a yokk. Man fii la bi ma demee ci barab ba rek di siyaare, daanaka tuuti ñu yàq sama ziyaar, ndax nit ñi ko xam góoru jum mi moo way xayaaru alamin bi, da nga ñëw di nuyoog man, di fa toog man, di vidéo ak man, te ñun li ma bëgg rek lañ bëgg ñoom. Te amaana su ma leen toppoon seen ziyaar mën naa manqué, wala man it sama ziyaar manqué. May leen nan bàyyi ba suba, bu ko defee ñu dem ca angaar ba, lu ñu bëgg a def ñu def ko foofu, waaye nan jublu ci barab bi rek ba noppi. Te loolu yëpp li ko war nag mooy yonent bi. Alaaji Mansour, man way bi ma way yonent bi mooy xayaaru alamin bi, li ma ci gën a neex sama adduna mooy tuubal naa si ñaari nit ñi dugg ci lislaam, ndax bëgg yonent bi, bëgg way bi. Ku góor ki daf ma ne man damay tëdd ba guddi, sama ñi ma bokkal sama classe yi ma bokkal, ñi nga xam ñoo la bokkal classe, dañuy sinap way wi. Bu ñu ko sinabee di ko esteti, bu ma ko lombee di ko liir, day des sama bopp bi. Mu ne mu des ci bopp bi, dugg ci xolam. Nee na bu mujj bi daf maa gis man, ma taxaw, am ku toog sol lu weex, toog ci njoowaanu urus, ma koy tagg mu toog, man may tagg kooku mu toog jàkkaarloo ak moom. Nee na nag bi mu yeewoo nag xam ne lii nag moom dootul ay caaxaan.
Dëgg la.
Nee na 2 semaines war na ko sama numéro. Bi mu ko amee nag daal di may wax fi mu jaar fépp, ne ma nag damaa bëgg dugg ci lislaam, ndax way bi nga way yonent bi daal xam naa ne moo ma ci boole. Ma ne ko tuddee naa la yonent bi, yonent bi laa ko tuddee, Muhammad la tudd léegi. Keneen ki daf ma wax ne ma man damay jàng ji, mais saa bu ma demee école, su ma toogee di jàng, maanaam damay toog mel ni way wi, kon li ma gis ni ngi di ko dugal ci TikTok bi day bari sama nopp yi ba tax du ma am sago ci loolu. Mais mu topp ko topp ko topp ba xam ne daal moom daal da cee bokk. Moom it noonu mu ñëw ci man, ma tuubal ko, tuddee ko soxnatu Mariama. Mariama laa ko tuddee.
Kañ nga commencé tagg rasulillahi?
Waaw, man bi may tagg yonent bi daanaka dama màgg rek gis ko sama maam doon ko def ak sama papa. Man sama maam doon tagg yonent bi, Baye Abdou Mbaye, yal na Yàlla yeesal ci moom yërmande. Sama baay tamit sëñ Isma Jum da doon tagg yonent bi, yal na Yàlla yeesal ci moom yërmande. Bokk na ci li gën a tax ma ñëw Màkka ngir ñaanal ko.
Wallahi.
Moom sama waajur woowu, ndax lépp moom la. Ndax moom ma ci tàggat, jur ma ci. Samay nijaay yi nga xamante ne ñoo bokk ak sama yaay ndey ak baay, ñëpp dañuy tagg yonent bi. Kon loolu dañ koo dund, dañ koo donn ci bi ñuy xale, dañoo màgg rek ñun.
Danoo màgg rek di fooye micro yi ci biir kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, léegi nag léegi amee doom muy di footballeur, muy foye bal ci kër gi ba doon màgg, doon footballeur bu mag. Ñun noonu lañ màggee ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Kañ la sa xel jëkk a dem ci di def maanaam album wala benn single boo xam ni ñëpp dañ koy safoo comme Xiyaaral Aalamiina bi ni mu amee doole?
Waaw, def naa ay single yu bari. Ndax man 2001 laa njëkk a génne cassette.
2001.
2001 laa njëkk a def album, mu génn. 2007 ma defaat album, 2013 ma defaat album, 2007 nag ci laa di def album ba ni ma def safur la 2013. Ba ni ma génnee Xayaaru Alamin bi mu wër àdduna.
Borom intervenir.
Na waaw, borom moo ñëw. Ndax nee naa Xayaaru Alamin moom, sama baay bu baax ku ñuy wax Ngañ Mbuub. Mu Serif Abdourahmane Fall Tilala. Jëwriñ. Daf ma ni, daf ma wax wax boo xam ne dafa daw sama yaram. Dafa ne Gora Diouf, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Xayaaru Alamin ba yonent bi ñëwee ba tey, tur woowu mi ngi fi. Xayaarul Alamin. Waaye fi ñu toll nii ku dégg Xayaarul Alamin sax xel dem ci Gora Diouf.
Dëgg la.
Man toog naa sax bi ma ko waxee ay 5 minutes mënu maa yëngatu ndax li ma wax. Ne ma yonent bi kenn ku ci nekk day am mandarga bu lay xàmmee ndax moom. Ne ma ku ne dafay way yonent bi. Ku ne da ngay am sa ticket. Mu ne waaye yow na sa ticket bi ñuy xamee ne Gora Diouf a ngi nii mooy Xayaaru Alamin. Fi mu toll nii foo nee Xayaaru Alamin sa xel dem ci Gora Diouf.
Dëgg la.
Te loolu nag du man, yonent bi la.
Ku amul cër ci moom nag.
Ku am ci Déedéet, doo am loolu.
ku adopté wul nag.
Nit yàgg naa way yonent bi. Di ko ute alal. Da nga koy am ndax li nga ko tagg. Da nga koy am. Boo ko utee tur, da nga koy am ndax li nga ko tagg. Waaye boo ko taggee ngir bëgg ko, day dajale yooyu yëpp jox la ko.
Dëgg la.
Man Yàlla xam na ne way bi ma koy way, mën naa ni bëgg ko ak safoo ko ak am cofeel ci moom, ndax Serigne Touba sama yaakaar dafa wax ni Muhammadun xayru man yamzi ala xadamin, Muhammadun xayru man lillahi xat sajada. Wax ni dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Am na ci beneen xasida gu muy wax ni xuloobu jumlata lazina aflaxu li yatawajjahat wa rabbil muslixu. Kooku yonent bi moo ko jagoo. Kon ku Sëñ Tuubaa jël léppam jox la, kon kooku yow yaay kan? Mais kon nag boo koy tagg dafa war am melokaan woo xam ni bu ne yonent baa nga fee, yow sa melokaan ne war na laa yóbbu ca moom.
Dëgg la.
Doo dem di changé wu, doo am lenn looy def. Bu tey ji man bu ne woon man dem yonent bi mi ngi ne mi ngi woo ñëpp, du ma dem di defarwaat.
Doo soppi melo.
De du ma soppi melokaan ni ma mel doy na ma sëkk. Damay jubali Jox nit palaasam ba noppi.
cër bi palaasam ba noppi.
Li nga koy tagg dafa am melokaan woo war a mel. Dama ne ñiy tagg yonent bi waruñu leen a jaawale ak artiste, da leen war a jaawale ak sëriñ, ndax ki ñu tagg moo mel noonu. Comportement sëriñ nga war a yore.
Dëggantaan moo toll noonu.
Mais waroo yor comportement boo xam ne ku la gis xeeb la, mbaa mu yóbbu la feneen foo xam ne day génn cadre yonent bi. Man bëgguma lool.
Wala mu naan kon ndax kii moom la.
Man xale laa. Su ma neexoon def ni ñëpp yi def.
Bien sûr.
Mais jomb naa ko ndax ki may tagg. Ki may tagg moo am doole. Moo mel noonu. Te bëgg naa su ma jàkkaarloo ak moom du ma soppi sama melokaan.
Yow nan nga woowee Xiyaaru Alamin?
Xiyaaru Alamin dama ko ni xayaarul alamin Mamadu Lamin yonen ñëw na, laa ilaaha illallaah Mamadu xayrul anbiya ma leen gënal, yonent bi ñëw na. Amadou Abdoulaye Amina mooy yaayame jar na yëngu, yonent bi ñëw na. Yéen ñi di dem ca bayti laay na ngeen ma nuyul Mustafa jar na yëngu, yonent bi ñëw na. Alaaji yaa ngi dem bayti laay nang ma nuyul Mustafa jar na yëngu, yonent bi ñëw na. Ajaratu yaa ngi dem bayti laay nang ma nuyul Mustafa jar na yëngu, yonent bi ñëw na. Boo demee bul gaddaate bul firaate, ka fa nekk moom bëggul loolu jar na yëngu, yonent bi ñëw na. Li laa Loolu laa ko wayee.
Macha Allah. Macha Allah. Ah, sëñ Gora.
Mbàkke.
Vraiment xol yi sedd na.
Maa gën a am mbégte ci
dajeeg yow fii Médine beneen affaire la.
Wallaay ndeysaan.
Mais yaa ngi dend ak sa benn waay.
Doomu ndey.
Waaw, xam nga nag man nag damay sant bu baax ki nga xam ne moom ma wan yonent bi, muy sëñ Xaadim Jum mi nga xam ne mooy Kati Travel.
Dëgg la.
Xaadim day sama mag.
Waaw.
Suñu ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Xaadim muy sama mag ju baax.
Bu baax.
Di ko xamante ni si daf ma ne yow man mii rek maa la war a yóbbu ci yonent bi.
Du baax yaay.
Baax yaay mi ngoog.
Waaw, yaay ma baax.
Bàjjan nag, bàjjan Walimata.
Non, kooku moom kenn
Te nag yëf yi dafa am histoire de sëñ Mansour. Bàjjan Walimata moo joxoon bii sama nijaay Alaaji Cheikh Diop Mbaye. Cheikh Diop Mbaye ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ko waxati.
Ñoo bokk ndey ak baay. Walimata moo jox Alaaji Cheikh Diop Mbaye biya maak ba mu jox ko sama maam. Xaadim mii di doomam ñëw jox ma biya. Kon yaay moo teral yaay, doom teral doom. Noonu la demee. Kon nag yëfi nag du hasard.
Kon ndab la yàq, ñam wi yàq nañu ko ci ndabam.
Waaw, yàq nañ ko bu yàgg, dañ doon xaar borom ñëw.
Waaw.
Dañ doon xaar borom ñëw.
Ñam wi, ndab liñ ko yàq mooy ndabam.
Kon mi ngoog. Kon nag maa ngi koy sant bu baax, di ñaan nag agence bi.
Waaw, boo santee nag moom fokk man ma santaale. Ah. Olimata Jum, non, Olimata Jum mi nga xam ne Toujours moom laay tooñe Xaadim.
Walimata.
Dama naan ko bi ma sa yaay di jàngal aj, jàngalu la aj.
Xoolal loolu.
Waaw, bi may wan aj, man lu ma xam ci aj Olimata Jum la. Loolu wax naa ko guddi, wax naa ko bëccëg.
Seetal loolu rek, seetal loolu, seetal loolu. Way wi sax way naa ko ci.
Bu ma ñeewul kenn ci connaissance yi nekk ci aj.
Way naa ko ci, nee naa ko ci. Xaadim Jum yonent be, yaa ma yóbbu bayti laay, gërëm naa la, yonent bi ñëw naa. Bu njëkk dama daa wax yonent bi ñëw na, léegi dama naan yonent bi ñëw naa.
Ñëw naa.
Ñëw naa, waaw.
Yaa ko fekk.
Ñëw naa lay wax.
Macha Allah.
Kon daal maa ngi sant bu baax waa agence bi yëpp. Alaaji Mansour di la sant bu baax, ndax ba du ñëwee ba tey yaa ngi ni wan yoon wi, yàgg Oustaz Mouhamed, ndax way bi ma ko way yonent bi, Oustaz Mouhamed mii laa ko njëkk a dégtal.
Macha Allah.
Moom mii moo ko njëkk a yónnee jaaga. Jaaga ne ko kii de li mu way yonent bi musuma dégg ko way yonent bi.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Maa ngi koy yónnee soxna Aydara léegi.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Ma ko moom it.
Kooku boo koy naxee nax ko ci yeneen bi.
Man bu woon na ma téléphone ne ma waxuma la dara, waaye woyu yónneewu ma la dara addiya ji ngir dama la ko yónnee ngir li nga tagg yonent bi. Barke yonent Yàlla Muhammad. Woo ma téléphone, safoo ma, boole man njabootam, soxna Aydara bu waali moom it woo ma. Nee naa leen man duñ ma defal lu ma nit defalul.
Dëgg la.
Waaye man ku ma wan yitte rek.
Yëg, waaw.
Man mën nga maa may xaalis te fekk safoo woo ma, nga may ma yitte moo ma gënal alal ji.
Moo gën fuuf.
Moo gën alal ji.
Yitte gën a yomb njëg.
Waaw, ndax loolu laa ko wax, nee naa ko yonent bi sama mi ngi may terale nu ne. Jëndatuma dàll, mbubb, parfum, lépp maa ngi koy am ndax yonent bi. Kon loo ma bëgg a jox rek fekk na ma am ko.
Waaw, bi nga dugg see léegi.
Waaw.
Parfum bi nga indaale moom. Parfum bi sooma de.
Waaye sant Yàlla rek, di sant bu baax.
Dama ñëwee moom laa sañ parfum bi daal. Moom laa yóbbul sama góor, sama monsieur
Ndeysaan.
Boobu dafa am.
Waaw, waaw.
Laa dugg sama xoolaat ma ne ah.
Waaw. Sëñ Góora.
Sëñ Góora, parfum bi mu laal moom toog.
Wallaay ndeysaan, lépp yonent bi sunu waa ji rek.
Wallaay maa la ko Wallaay Wallaay ñu ngi lay
Oustaz Maman su ñu ngi lay safoo bu baax nag. Ñun dañ laa yàgg a topp. Dañ laa yàgg a topp ci seen TV.
Wallaay ndeysaan.
Dañ la yàgg a topp.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Mbacke.
Oustaz Mohamed. Nan nga gisee tagg gi sëñ Góora tagg rasulillahi
sallallahu alayhi wa sallam?
Waa, li ma ci gën a neex, ginnaaw bu ma la nuyoo Hadj Mansour, yow itam di bég lool. Bay arab boo xoon dalilul aqlil mar'i fi'luhu dalilul ilmihi qawluhu, mu nit bu jëfee di nga xam fu xelam toll, waaye bu waxee di nga xam fu xam-xamam toll. Yow tamit nga nekk référence, nekk nit ku baax lool. Gis nga El Hadj, lépp loo gis ci àdduna du reetaan nag laa lay wax.
Waaw.
Lépp loo gis ci àdduna dafa am marchandise su chinois. Ma ne lépp loo gis ci àdduna dafa am ñu ciy tedd, am ñoo xamante ni duñ leen ci dégg.
Waaw.
Programme Yàlla moo ni mel. Fi mu toll ni am na ci maçon yoo xamante ni ay millionnaire lañu, am ci maçon yoo xamante ni jàngal nañ ay nit ba ñooñu ñoo leen di yeewi, ba tey jii mënuñoo yor 5000 mat. Noonu la amee ci lépp. Am na ci journalisme yoo xam ne jiitu nañ la ci ba nga romb leen ci tey, ba Yàlla di la ci defal sutura, ba tey jii boo dajee ak ñoom, boo leen présenté wul, nit ñi xamuñu leen, te ci biir géew bi nga leen fekk.
Dëgg la.
Noonu la amee ci ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xamante ne tey jii ñoo ko ci jiitu moom.
Dëgg la.
Gis nga toppandoo bu bari rek, da ngay dem ba ki ngay topp, saa yu ko gisee ci ginnaawam ngay topp. Te waaw, te olof nee na ron garab gu mag, garab gu mag bu fa garab gu ndaw ronoo, taqandeeram du musa feeñ mukk.
Mukk.
Looloo waral way wii bi mu ko génnee, ñëpp xam ne moom mooy boroom. Te def ko defee ci li Yàlla wax ci Alxuraan: wa ma arsalna min rusulin illa bi lisaani xawmihim. Mboolem yonent yi bi leen Yàlla di yónni, xeet wam leen yónni dafa xool làkk ba ñu dégg, mu yónnee leen ci làkk boobu.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee indi way woo xam ne bu ko wayoon ca arab, mën naa nekk nit ñi di repéré wu ci voix bi kaar kaar, waaye bu boobaa duñ xam njariñu way wi.
Mais ñi dem Màkka ñëpp ren ñaara leen indi motif way beeg ni mu ko wayee. Motif way bi, parce que benn arab dafa ne la in madaxta Muhammadan bi maqaalati, lakin madaxtu maqaalati bi Muhammadin. Bu may way yonent bi, du ma ko way man ci góor a jum, dama koy way moom ca yonent bi moom. Noonu la wayee way wi. Dafa way yonent bi, ci yonent bi laa ko wayee. Yonent bi ni ko comme gisante woon nga am yaqin boobu rek ci man, di xalaat ñii dem ba fental leen way, doo ci yam. Yow sax de xaw ma loo ndar ak Yàlla, waaye Medinatul Munawwara moom di nga fi dugg. Nabi mën a, waaye Yàlla mën a gaayi nabi nag. Xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Yàlla nee na pour ma gëm ni li ma leen defal bi ngeen nekkee ci seen biiru waajur juróom-ñeenti weer yi, ma génne leen ni leen ween la nàmp leen, orienté leen ba ngeen mën a demal seen bopp. Njukkal googu nag man Yàlla pour ma nangu ni nangul ngeen ma ko, fattabi'uni, toppal leen ma waaji rek. Bu ngeen ko defee yuhbibkumullah, bu ngeen ko toppee man Yàlla maay ñàkk sago ci yéen lay firi. Waaw, man Yàlla ma doon seen fans.
Nee naa leen fan leen ko.
Waaw, sàcc naa sa firi boobu. Fan leen ko, ma boole leen ci société am, fan leen. Bu ngeen ko defee du ma ci yem, wa yaghfir lakum zunubakum. Moo tax xaw ma ko organiser nii aj gi njëkk Medinatul Munawwara ba pare Yàlla raxas say bàkkaar. Ah, voilà, gis nga Ibrahima xalil la, mais yonent bi habib la. Ça veut dire que bu fekkonte ni ñi jaar ci Yàlla ñëpp am na ci ñuy am na ayoo nen na, mennum yonent bi moo ci am ayoo nen ne.
Waaw, Musaa Kalimu la.
Waaw, ñoo ñëpp ku ne am nga garab. Habib, déggoo ma ni la mbooleem yonent yi ku ne Yàlla dafa ni la wàccal dox jéem, mais ku mel ni yonent bi dafa mel ni Yàlla daf koy ayoo nen ne ni ko dalalal sa xel, maa wada'aka rabbuka wa maa xalaa, ku dul moom déggu ko. Waaw, duma la mere.
Wala sawfa
yu'tika fatarda. Waaw, moo tax tibbal ba doyal. Mu ne afala akuna abdan shakura. Tibbal ba doyal boobu man ni ma koy firee mooy nit xolal da ngay romb naar bu naqari deret, romb chinois bu naqari deret, romb japonais bu naqari deret. Waaw, ñooñu ku leen mën a convaincre ba ñu déggal waa ji doon làkk arab ba mën koo tiim di jooy. Problème boobu laay am.
Xam-xam nga ni
Ni mu naqaree deret.
Waaw.
Anglais ni mu compliqué. Naar ak caay-caayam. Ku leen mën a convaincre ba ñu mën a tiim waa ji di jooy te gisuñu ko. Te olof nee na nit du namm ko mu xamul. Te yow bu nee la nu mel mënoo koo expliquer. Mais ba tey mënoo wax lu tax nga bëgg ko.
Nga am doom tuddee.
Tuddee.
Jël million paas xooli.
Xooli ko. Ñu ni la mu ngi nii. Nga ñëw ba te attention, dinaa la xamal dara de. Ku tiim raw doom bi doon gone. Da ngay mel ni xale bu ndaw, da ngay vidéo lu ne nga dugg ci. Di alavar koo xamante ni ndeysaan sa xol baa ngi sedd ci moom. Nga naan ko nii. Ñu naa la demal, nga naan mais ma tuuti ma xool ko, parce que xam nga lu tax. Boo tolloo foofu Yàlla delloo ko ruuxam ci Mansour mi laa ko dégg mu ne ñokket jóg. Ni Aboubacar nuyu ko, Mansour Diop a ngi nii yegsi na. Omar ibn Khattab nuyu ko, Mansour a ngi nii, xoolal ci der bu weex boobu. Mën a wax ni leen ah sama gaañi, li ma leen waxoon a ngi nii, ñii laay wax ni ñii ñooy ay soppe. Yéen ay saxaaba ngeen, dégg ñu naan asxaabu rasul. Mais ñun ñu doon ay soppe ci moom. Mu ne nag yowmal xiyaam ñii moom xaw ma luy problème bi, mais premier rang moom ñii ñooy jiitu. Mooy ñi ma tuddee doom te gisuñu ma. Bu tabaski jotee kun tuddee doom xotti nga yóbbul ko. Kunu ndayele mbaa ñu tuddee le premier njëkkee defal nga sa benn valise joxe. Yow juróom-ñeenti weer yi soxna si ëmb, yaa jënd ordonnance yi, yaa fay écho yi. Romb askanu baay, romb askanu yaay, romb xaritu démb ak bi nga xam tey. Dee imam bi ni ko tuddee naa ko ku ñu wax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga ko tuddee lu mbooloo mi bari bari kenn merul. Keneen koo ko tuddee woon ci say nawle bàyyi keneen mu gis boppam. Mbaa bu demee jëw la. Mais Yàlla fexe na, damay wax ni logicielu cofeel bi Yàlla defal, da ko alimenté ci dënnu yonent bi, tasaare ko ci gor ñi ba pare yàq système bi. Li des ci àdduna kenn dootul am cofeel boobu.
Nga ni?
Dégg loolu?
Waxaat ko. Oustaz, waxaat ko.
Man logiciel cofeel bi Yàlla defar, dafa ko alimenté ci dënnu yonent bi, tasaare ko ci xolu jaam ñi, yàq système bi. Dégg nga li Seexul Xadim wax? Mu ne Yàlla sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu la yuridi. Nee na, dégg nga baat boobu Seexul Xadim nee na sabata saxal nga, insisté nga, anna rabbana naka yow sunu borom, ni ko lam yuridi. Même buñ la joxaatoon temps, joxaat la xalima gi, ñun la ñun nañu rikki la bàyyi la nga bind, lam yuridi, yow dootoo bëgg a bind ko mel ni yonent bi. Mislan lahu, ku mel ni moom ci bind, fa misluhu, wala ku mel ni moom ci jikko ju rafet, la yuridi. Yow Yàlla amatoo, amatoo, amatoo amour boobu. Bëggatoo ko.
Mën na ko de, mën na ko de. Waaw. Mais amul envie.
Envie bi, dégg mu ne ko lam yuridi. Xoolal arab bi mu indi ni ko, waxu ko laa tastatiu de. Dafa ne ko laa yuridi, bëggatoo ko. Parce que moom rek nga bind invité ruuxam. Yàlla nee na ku ma bind dama laa bind ci nim ma neexee. Mais yonent bi moom damaa invité ruuxam.
Ni ruugi toogal, ruugi toog. Man ko defal sa choix, karaw bu mel nan nga bëgg, ndax ci laa njëkkee. Mu ne ko jannaati wa nabti kama tashaaw. Xoolal loolu ko Sayyidatuna Aysa waxoon, xoolal nu la neex. Mu ne ko wutal ma karaw yu mel ni gàncaxu aljana yi, jannaati wa nabti. Mu ne ko nopp yan? Mu ne ko usnaahu min ibarin, wutal ma nopp yu mën a dégg waar, ndax loo wax ma gëm ko. Mu ne ko sama tuñ yu mel nan? Mu ne ko shafataahu fa mina tasbih, defal ma sama tuñ yombal facilité de la sàbbal. Mu ne ko sa dënn? Mu ne ko minal ixlaas, defal ma ci sell. Mu ne ko sa xol bi? Mu ne ko raxma, defal ma ci yërmande. Moo tax fa bi ma raxmatin bi mu ñëwee mettiwul ci moom. Malaayka yi toog nañu di jëw yonent bi jëw bu rafet, naan mais moom pourquoi mu war a dund 63 ans ba pare Yàlla naan ko innaka la ala xuluqin azim? Lu tax loolu? Mu dem Taïf, ñu sànni ko ay xeer. Yàlla ni ko acca, yónni naa Jibril tey, proposé wu ma la, dama laa imposé. Deret buy toq àdduna bi di tukki. Mu daw yëg ci garabu tàndarma bi, taf tànk bi foofu. Jibril wàcc ni ko Yàlla nee na nga bàyyi deret ju tuuru. Mu ni ko déedéet, maa ngi gis ci seen ndigg yi ay der yu ñuul ak yu weex ñu ñàkk sago ci man, ñooñu lay xaar ñu fajal ma mer mi tey. Yàlla ni ko nag wa innaka la ala xuluqin azim. Te kat Yàlla daf ko wax ca laqad jaakum rasulun, ni ko raufun. Malaayika yi ni Yàlla déedéet, jëlal garaat bi, loolu yow rek yaa ko moom. Yàlla ni leen may naa ko. Mu ne leen Yàlla toftal ci rahimun, ñu ni Yàlla ëpp naa def bu ko may raufun rahim. Yàlla ni leen bàyyi leen jamono ñëw. Bi mu demee Taïf ba loolu am nag, lawla nabiyu rasulullahi lax turimu bil axshabayni. Yàlla ni ko montagne bi ne Taïf ak bi nekk Màkkatal Mukarrama dama leen di boole, nit dootul juddu ci diggante bi. Mais malaaka yi kenn ku ne dafa am ko gënoon a faan. Malaakal mawti moo faawoon yoon ci Yàlla Idrissa, daf ko faawoon ba daf ko daan fréquenté. Moo tax amul bàmmeel ci suuf, ñeenteelu asamaan lañ ko denc, ndax dañoo newoon ay xarit. Yonent Yàlla Jibril nag ñàkkoon sago ci yonent bi. Léeg-léeg nga dégg jàngalekat ni le premier jour daje yonent bi ak Jibril ca xaaru Xiraa, Jibril daf ko tamponné. Jibril du tamponné yonent bi, daf ko namoon di ko accolade, mais bi koy accolade bi muy egsi dafa indaale puissance su malaakaam. Kee yor kee nekk doomu aadama bu nu defagul yonent, nu boogi egseegul, parce que booba nabi mu ngi am 39 ans 6 mois, mu des 4 mois ci la Jibril daw ñëw. Léegi nag doole ji Jibril ñëwee, mu bëgg a daw génn, distance bi Jibril di ko buux pour daw laaj Yàlla ñëwaat, distance boobu la Jibril benn jour bi ñuy waxtaan ñoom ñaar, yonent bi ni ko danga maa ni ko lu tax nga daw kottu ma? Mu ni ko bi ngay gone Yàlla daf maa yónni ci yow, booba yaa nga kër Xalimatu Saadiya di nàmp, nga ma dogaale la, te boobu yéen a ngi kermees di sànni. Waaw, mu ni ko bés boobu laa am cofeel ci yow, mais amatuma woon accès ci yow. Xikaman tafiidu faydan ala axlaaq. Mu ni ko beneen yoon bi ni kermees te dëkk ba yaa daan ëpp looy gagné doomu buur yi ak borom teraanga yi, ni xale bi nàmp si fi tax na sunu doom yi stable tuñ, concours bu ñu def mu gagné ko, bi yoon bu gagné nañ leen ko rey. Mu ni ko bis boobu bi nga sànnee gaaw naa ba dévier xeer bi, ndax bu daloon tey doo fi nekk. Bi boobu bi ma lay tàggu di dem, xool naa la, am naa cofeel ci yow. Mu ni ko jour bi sa waajur di génn àdduna nga toog ci kawam, mu génn àdduna, malaakal mawti jël ruu gi, daw naa romb la, waaye bi ma la rombee bu ma doon nit sama bët taana. Sa maam Abdou Mutalib bi muy génn àdduna am nga am juróom-ñetteet, mu tiim la, jël loxoom teg ci bopp, ci sa bopp, di la wayal wa abyadu ma yastasril ghamaamu bi wajhihi samalul yataama ismatu lil aramil, romb naa la, sama yaram daw na ci yow. Mu ni ko bi ngay déparé Màkka ànd ak Abdou Manaaf di dem Sham, jour boobu labbe bi dafa tëdd guddi, ñu ni ko yonent dina fi jaar, benn délégation lay àndal, mais délégation boobu muy àndal na nga xool yonent day nekk ci seen biir, xale lay doon, 12 at lay am, fexeel nga foon jëwam barkeelu ci moom. Mu ni ko jour boobu tuuti moo des ma rëccale, parce que délégation yi dañ doon dem, ma bañ buur bi bañ laa gis, tuuti moo des ma soppaliku nit ni buur bi Muhammad a ngi ci sàppe bi. Waaye Yàlla suturaal na buur bi ba ci gént gi nee nañ ko ci 12 personnes yi lay bokk. Bi dernière délégation ñëwee ñu compté ñuy 11. Buur bi ni leen ñaata ngeen? Ñu ni ko 11. Ci gént gi waxoon nañu ko 12 lañ war a doon. Mu ni 11 ngeen. Ñu insiste, benn paa moo ni déedéet, Abdou Manaaf xale bi mu àndal moo ñu téyel bagage yi, te xallafa badru anhum fi rixaalihim xaalu fad'uhu, woo leen ko. Ci la ñu xoolee ci biir délégation bi, Aboubacar gën ci nekk xale am 10 ans, ñu yónni ko ni ko demal nga wooy Muhammad. Aboubacar bi mu ñëwee da fekk yonent bi sëgg, wax naa la sang la boo xam ne ku mu siggi xool nga bëgg ko. Aboubacar ñëw egg si xool ko, mu nekk xale, ñoom ñaar ñu xaw a bokk génération, 2 ans lañ magante. Aboubacar ni ko dama laa bëgg. Yonent bi siggi xool ko ni ko maa la raw. Foofu lañ xaritoo ñoom ñaar. Mu ni ko kaay nga wuyu si biir. Yonent bi di jug, mu bëgg koo may loxo, mais comme yonent lay dooni amul kàttanu may ko loxo. Yonent bi moo samp loxoom jóg, Aboubacar kottu ko, longu ko, ñoom ñaar fa la ñu xaritoowee fii xubbihi ci 12 ans ci lañ xaritoo ba ñoom ñaar fi nu jaar, fi nu jaar, fi nu jaar, fi ñu jaar. 2 ans yooyu ñu magantee sax, Aboubacar ak yonent bi 2 ans la ñu rawantee ci biir suuf.
Ku ne 63 nga.
Ku ne 63 ans nga dund. Moo tax bi ñu demee ci xunti mi ñu war a dem tey, bi Aboubacar duggee ak mbaaxam.
Ndeysaan, yonent bi ne ko: Aboubacar, yaa ma jiitu ci xunt bi. Mu ne ko: ndax yow yaa yor intérêt général bi, man maa yor intérêt personnel bi. Man bu ma dee wàññiwul diine dara, te yow Rasul booy dee diine di fi yam. Bàyyil ma dugg ci xunt mi, boo déggee ma yuuxu dawal, xamal ne am na lu ma mat, ndax dafa lëndëm te dara newu fa. Ci la simmee yére bi mu soloon, ñoox ko ci kàmb yi ba mu daj, mu des benn, ca la teg tànkam, ni ko yegsil. Mu ne ko nu li ngay nekk ci biir yëpp di ma jëfal mbaax, négocier naa ak Yàlla ni ko ak lu mën a xew Aboubacar bàyyil ma jiitu ko bàmmeel, lu ko ndara taqal dinaa ko ko faxasal. Day ñëw tëdd, mu mel ni guddeeg bëccëg ci moom, day yeew rek yow mal xiyaam jot. Hal jazaa'ul ihsan ila al ihsan. Mais jaan ji, xoolal fi mu fatt tànkam, xoolal te kat jaan ji mbaax la doon dox. Dañu bari dun dañuy fàtte nettali loolu. Est-ce que xam nga ni jaan ji dafa mës a xencu xetu yonent bi, yëg ni yonent bi dina mës a bàyyeekoo Màkk génn, waaye xamul fu mu jëm. Mu ni comme fii dina fi mës a jaar, parce que Yàlla du dénk kuy nettali. Yenn yi mala yi ñoo koy xam. Mu ni fii laa koy xaar ci xunti mi. Jaan ji looloo waral cause mu matt Aboubacar Sadiq. Mais bu Yàlla demee ba tagg Aboubacar ci Alxuraan, is nu mu tudd, saani isnayni is yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna laha maana, Yàllaa ngi ànd ak ñun, koy ànd ak Yàlla di ragal. Mais jiit ji bi mu ko fittee, yonent bi fii la teg bopp bi di sieste, parce que daan na gëmm, waaye waxal bu lam yanami. Toog ba ci yàgg rek am rangooñ bu dal ci lexu yonent bi mu tàng, yonent bi siggi toog. Aboubacar génn Màkkaam yombul woon, mais yonent bi génnam yomboon na, parce que Xadija dundatul, Abdou Manaaf dundatul, dégg nga, Abdou Mutalib dundatul, Abdou Manaaf dundul, Abdallah mi ko jur dundul, Amina mi ko jur dundul, kenn dundu ci. Aboubacar bi muy génn Màkkatal Mukarrama multimilliardaire la, yor fa ay bitik, baayam di dund, ay doomam ne fi, mu bëgg a inventaire alalam parce que mënu ko yóbbaale Medinatu Munawwara, parce que 8 jours la ñu def yoon bi, te ay gileem attanu ko, te kuy nëbbatu mënoo tàggatoo. Wa an salasata ayamin wa an samaniyata ayamin jaaba ala tilkal masafat, 8 jours lañ def Makka ak Medina, lam yadham gëlëmuñ wala yanami, amul benn jour bu ñu tëdd nelaw. Gis nga bi ko jiit ji matte jaan ji ba Aboubacar dangar ji yéeg ba rangooñam tuuru rek, dafa laal lexu yonente bi rek, mu jug ni ko: ndax sa dem dalaa naqari? Ko naqari ko. Ndax li ngay bàyyi Màkk dafa la naqari? Bu la naqari bàyyil ma doxal diine, yàgg-yàgg dinañu daje man ak yow. Mu ne ko ëpp naa def, ma nekk ak yow, ñett yi moo ma gën a lu ma am ci àdduna: ajulusu bayna yadayka, saa yu ma xëyee di toog ci sa wet, wa infaaxu maali alayka, jël sama alal financé ko ci yow, wa kasratu salaati bi ismika, toog di def salaatu ci yow. Ñett yi moo ma gën a lu ma am ci àdduna ak li ci biiram. Ci la ko yonent bi ne lu xew? Mun ko am na lu ma màtt. Xoolal ñaari occasion yi Mansour ni mu jafee ci gor. Am na lu ma màtt, yuuxu woo, teggi wa sa tànk ngir ormal ki tëdd ci sa pooj, muy benn. Beneen bi mu am sañ-sañu ne la dugalal sa loxo ci lu la màttoon, nga am gëm-gëmaat dugalaat sa loxo di làmb lan la ci ñaar yooyu ci xarit. Man damay wax ni noonu lay dundee yonent bi ak Aboubacar. Loolu mooy génne sama rangoñ, mooy benn am na lu la màtt nga rus ci tëdd ci sa wet ba defoo geste, bu dul woon rangoñ du ko yëg. Beneen bi mun la teggil roof sa loxo, nga nanguwaat ak métti woowu roofaat sa loxo.
Te ba muy jooy ragalul dee, mais Bu deewee kuy accompagner Moustapha?
Déedéet. Tumuranke. Xam nga nu mu doon def?
Tumuranke yonent bi ko doxal di jooy.
1 kilomètre lay daw seen diggante Makka ak Medina pour xool ba xam amul lu leen lu nekk seen kanam. 1 kilomètre daf koy def ci ginnaaw, xool ba xam amul lu koy dab. 1 kilomètre gauche, 1 kilomètre droite, doo koy waraat sang bi dox ànd ak moom. Aboubacar kenn mënu koo fay ci diine. Moo tax da daan wax naan fu nu waxee ci yonent bi nga jël xaalis def fa, bu yomal xiyaamee ma garanti la. Yonent bi génn taxawal jaan ji, di ko xool, di ko xool ba caag mu muñ, ni ko xaaral ma waxal la ko, parce que aynuhu tasbil ghazal, lu bëtam mala mu Yàlla bind, bu la yonent bi xoolee ci bët ngeen waxtaan yéen ñaar. Moo ko daloon ci kéwal ga, moo ko daloon ci till ba, moo ko daloon ci leneen. Mais mu siggi xool ko ni ko Aboubacar nee na nga baal ko. Ah, yéen ñaar yéen a bokk dëgëre ci man nag, dégg nga, yéen a bokk dëgëre ci man. Sa cofeel bi nga am ba ànd ak man, cofeel boobu ko fi bàyyi ba mënul déplacé wu di ma fi xaar. Nee na nga baal ko.
Dama foog sa tànk bi da koy baare.
Billahi. Waaw, la bëggoon a génn rek, neen dafa bëggoon jàkkaarloog sama xar kanam bi. Aboubacar ni ko baal naa ko, jaan ji du gàtt nànk. Est-ce que xam nga ni jaan jooju dangaram bi ko dese, dangar jooju daan na def at mu ne day daaneel Aboubacar. Bu ko daanelee, bu yonent bi tegee loxo ci boppam mu deñ. Damay bañ a nettali histoire, mais bokk na ci li tax mu génn àdduna, fiiru jigéen ba ko bi ko affaire bi sonalee, bi yonent bi waaj a génn àdduna, yéreem la ko may ni ko fu mu mettetee sol ko, ci saa si day deñ. Waaye fiiru soxna yi, bi mu ko soxlaa, benn soxna si ko nëbbu ni ko bu dee mooy tax nga dund kon doo dund. Ma dagg loolu parce que siira la moo tax. Ak jigéen li yonent bi waxoon ni tushawiruhunna, dee leen diisoo ak soxna yi, waaye watu xaalifuhunna nag, dee leen juuy. Waaw, Yàlla yonent bi neen dee leen diisoo ak ñoom, mais dee leen xam nga Ali ibn Abi Talib nag moom daa tàngoon. Nee na laa ta'manil unsa xayaataka kullaha, Mu ni bul wóolu jigéen sa dund ak loo mën a def. Wala xalafta yaminan takzib. Bu doon sukk ci sa kanam di jooy sax nee na tey ci. Bu jooy yi dee 10, juróom-ñeent yi ay dóor la. Benn bee dëgg ci xol bi. Kooku nag bu la Yàlla jagleelee kóora nga dugg ci dëkkam, asamaan su ko tiim tiim la tey, nga daagu ci suuf su mës a dox, noyyi climat bu mës a noyyi moom yonent bi, jàkkaarloo raw doom julli fi ñaari ràkk bala benn ràkk, lu la nit di defar ci àdduna mu lay naqari. Xam nga, gis nga nag xaaj, Yàlla bëgg na kuy tiitaru, ndax boo dee tiitaru safan dina gudd. Léeg-léeg nga toog ci mbooloo war a way naan ndeysaan sama waaj bi ma ko tiimee sama làmmiñ wa daa dee. Loolu dafa bokk ci li wàññi nit.
Ah bon?
Nit day sañse ñëw yëngal, nga ne maa ngi leen di ndokkeel, ndeysaan bi ma fa demee rek am na benn néeg maa ngi toogoon man ak Alxaaji Mansour ak Oustaz Mouhamed. Ma yonent bi ku fi dugg ome nga.
Ah bon?
Nabi bu doon lido. Waaye imagineel léeg-léeg ngay lido, ngay lidondoog borom xol bu bon bay waaju ome mu dugg sa kër. Nii la doon ñëg génne. Waaye xoolal teraanga bu nit mënee organiser wu ci ku soxor ni la ginnaaw baa doolaa tax nga dugg ba jàpp ko, jàppal ne kàmb gu ne sikk la fay génne. Seetlu loolu sik te sik si yombul. Xam nga lu mu bëgg? Sagal kële ngir mu fekkaat la fa. Xam nga sik si yombul. Nga xam ne Yàlla moo baax. Léegi nag imagineel nga dugg ci yonent bi, mu ne la ñett ngi ni yoo xam ne moom boo yegsee ba ci sama rawdu bii, pour nga yëg ni fay naa la nuyoo, ñett yi faw nga yëg ci benn. Mooy karaw bopp yu taxaw, mbaa bët yu taa, mbaa yaram bu daw. Par force benn dal la ci nga yëg ni fay naa la. Bu alam nasara amuloon ku jàng alxuraan faatu, parce que Yàlla dafa ni ko inna sa nulqi alayka xawlan thaqilan. Yàlla nee na ko dinaa la jox wax ju diis joo xam ne buy dugg ci sa dënn bi di nga xam ne bokkul ak waxi nit. Moo tax bu alxuraan daan wàcc jabalin la raytuhu, alxuraan bu ma ko wàccoon ci montagne mu xar, ma jox ko ci dënnu jaam bu ma ragal. Xale mokkal ko am 7 ans, 8 ans, parce que boobu fekk na Yàlla segg ko ba mu doon tame, mu doog ko dugal ci xolu yonent bi nag, mu doog ko stable toog. Mais bi ko ko Jibril di jox direct, bët yi da daan xonk cur, da daan am xaal ba ñu xam ne alxuraan a ngi wàcc, te buy ñëw dañu xam ne li dëgg la ci moom. Mais mënu toog nii di waxtaan ba caag alxuraan wàcc na de, dañ naan moom kii moom. Mais faw am grimace bu am, ñu xam ni nekkatul, ñu ni waaw effectivement dëgg la. Waaw, léegi nekk bi nga nekk dëkkam, def fi 3 fan, 4 fan, 5 fan, te Yàlla ni ku ko bëgg ma baal la. Yàlla ni la nag dooga ñëw Màkkatal Mukarrama nag joxe sax ay farata. Te Yàlla ndax yow bi nga duggee ci néeg beeg léegi Mansour dafa la gaawal damay génn damay tëdd, ñun juguñu toog jàkkaarloog yow. Waaw, bu nit mënee teral nit, waaw ndaxam Yàlla mi ni la maa waxoon maam Ibrahima ni ko wooteel wa azina fi naas bil hajji yatuka rijaalan, nga ñëw ba Màkkatal Mukarrama aj mu baax ak mu bon, ma naan man Yàlla ak li nga ak coono bi nga daj ci man, ma naan la li nga aj baaxul, Yàlla nee na jomb naa loolu. Fa innahu la yazillu man waalayta wala ya'izu man aadayta. Yàlla du toroxal mukk ku ko dëgmal, waaye du teral mukk ku ko noonu.
Jërëjëf oustaz. Xanaa sëñ Gora ñu jox ko rek mu daanelal ñu, ñu jox ko micro bi mu daanelal ñu ci li nga xam ni mooy tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Madxu nabi taqa zaadun ila baytil ilahi naasi wa hibbil ilah xubbu nabiyin lil ilahi sawara zaadun ila almadinati almunawwara Muhammadun salla alayhi laahu musalliman badat lana alulaahu Muhammadun fardun yafuuxu tasniya wa faaxa jamxan wal hadaaya muxniya darajati almuxtaari xibbil mursili bi'atilaa darajaat rusuli kullu nabiyin wa rasulin yatbaxu xalfa wasilati huwa almutabaxu ahmaduna almaai ma saa walisiwaana saaxa man asaa li Ahmad almuxtaari ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini jamaaluhu yasbi fuaada raa'i wa nahjuhu yuxni an iftira'i madda lana al imaana wal islaama wa a'zana al ihsaani lan nulaama yasurruhu xatti fi kulli zana
Wa xayruhu min xidmati lmustahzana lam yaxfa kawnu lmadxi walhibbi ila rawdatihi walbaytu zaadun wa ilah addi rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, defe naa ni kontaan ngeen lool ci waxtaan bu am solo bii ñu seqoon ak sëñ Gora Dioum, Oustaz Mouhamed Mbaye. Jaa ngeen jëf ak ñeneen ci ay kilifa yu ñuy dalal ci suñu nekk fii ci Médine. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.